Loolu rek moom kenn du ko lijjanti.
Lampe bi ngay fay, lampe bi tàkk. Sëñ bi jëwriñ, lampe bi tàkk lañ la wax. Non, dindi woo ko, lampe bi tàkk lañ la wax, dindi ko yow Aziz, dindi ko.
Génn na fa. Ma nga appartement.
Bagage waaw.
Te ngeen dem sa, te ngeen dem.
Mama, bismillah. Modou. Dugal, jëlal.
Ñu may waa ñu indi woon nag yi ñu ñaanal leen rek. Waa gétt gi ñu may leen.
Wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Muntaxa Xaadim Rasul, ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi sant Sëriñ Xaadim Lo Gaydel moom it, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ñëw nag tey ci bis bi di waajtaayu màggal gi, ñëw ci jébbal li nga xamante ni ay gàtt la. Sëñ Xaadim Lo Gaydel yabaloon ñu fii ci Touba ngir ñu jébbal liggéey bi Sëñ Muntaxa, liggéey bu rëy bi nga xam ni ñun ñi nga xamante ni ñoo teew fii tey ci jataay bi xam nañu ni lii du guléet. Lii mu liggéey tey indi ko fii jébbal ko sëriñ bi ci jëf ju rëyee nii, lii du loo xam ne lu ñuy wax guléet la. Ñi koy ñaanal nag, di ko sant bu baax. Kàddu sëriñ bi nag di Sëñ Muntaxa, moom day wax na ni xolam sedd na guy, xolam sedd na guy ci jëf ju rëy ji nga xamante ni sëriñ bi jëf na ko. Di ko ñaanal nag, mi ngi koy ñaanal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni amee na ko ci liggéey bi, ci liggéey bi Sëriñ Touba bi. Di santaat it ci yéene bi nga xamante ni sëriñ bi yéene na ko, moom Sëñ Muntaxa wax na ni yéene na ko lool, xolam sedd na te yéene na ko liggéey bi. Kon nag loolu defe naa ni loolu rek doy na ci jëf. Ñu koy ñaanal nag suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, moom Sëñ Xaadim Lo Gaydel. Liggéey bi nag li ma wax sànq rek, doo loo xamante ni guléet la. Ñuy soññewaat nag ñun ñi nga xamante ni ñun la sëriñ bi yabal ci ñu indil ko liggéey bi, ñun taalibe yi ak mbokki taalibe yi, di wax ni kat lii kat rëy na lool, te it ku ne xam na ni yaatu na, te it nag ku ne xam na ni wareef la, wareef la. Kon nag nañu gën a góorgóorluwaat ci taxawaay bi, gën a jàppaat ci liggéey bi, ci ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi di sàkkoo ci ñun, ndax lépp lu mu ciy sàkku rek suñu tawféex la te suñu ngëneel la. Kon nag ñu ngi koy dellu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di santaat bu baax, di santaat mbokki taalibe yi nga xamante ni ànd nañoo ak moom, di ñaanalaat Sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi moom it te mu ànd ak wér. Jërëjëf.
Waa jërëjëf, ni ko jëwriñ Badou waxee ak jëwriñ Ousseynou. Cheikh Ibra Fall dañ ko ne woon Fall ak taalibe ku ko bëgg nooy def, mu ne da nga koy wut. Ñu ne ko boo ko wutee ba am ko noo koy def, mu ne da nga koy wut. Kon nag wut gi moom ci la lépp nekk. Sëñ Xaadim Lo nag moom wut gi moom ci la dëkk. Moom nee na xamul murit wàcc, li mu xam mooy liggéey bu jox ñu naal beneen. Barki démb la fi jóge fi sëriñ bi dem Thiès, démb ci dox. Jëf ji toll nii toppaat ko. Te léegi nee na ma incha Allah neel sëñ bi maa ngi ñëwaat. Balaa noo màggali dana ma gisaat. Te noonu lañ ciy jógee songaat gàmmu. Bu gàmmu gi jàllee ñu nekk ci suukaru koor, bu jàllee ñu nekk ci leneen ak leneen. Moom liggéey Sëñ Tuubaa rek la xam, lu jeex mu naal beneen. Képp koo xam daal yow da ngaa am yéene noppalu, maa nga am yokket, maa nga defee liggéey Sëñ Tuubaa dafa am estomac taxaw, yow moom mën ngaa rocceeku dem te xam Sëñ Xaadim Lo moom taxawul, dafay dem. Waaw, moom daal mi ngi ci assurement laboratoire bi rek. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal loolu te mu ànd ak wér. Kàddu yi Sëñ Muntaxa wax doy na sëkk, incha Allah bu ci kanamee vidéo yi mboolem mbokk taalibe yëpp dinañ ci teg seen bët. Sëñ Muntaxa wax ngeen dégg. Jërëjëf.
الشرق والغرب. كتاب مجيد